Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci bis màgg bi, ñu ngi tàmbali nuyoo sant Sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñu di ko siyaare, di ko ñaanal ni nga ko baaxoo defe rek, ñëpp ñaanal ko suñ borom kàttanal ko, jàppale ko, taxawu ko ba yan bii mu yanu suñ borom taxawu ko ba mu am ci ndam loo xam ne bii fa tabarakallah. Di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam ci diine ak dëkk bi yëpp ak murid yëpp. Di sant waajur bi nga xam ne mooy sëñ Basiru Njaay mu nga xam ne moom it moo sañcoon fii ci ndigalu sëñ Saaliwu, ni ko baaxoo defe rek, ndax waxtu ne dañoo war di ko yeesalaat, ndax moo ñëwoon fii di fi liggéey boroom Cheikh Saliou andi ko fii. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom doolu koy leer ak njëgal ak ngërëm ak mboolem mag ñi nga xam ne dafa ànd ak ñoom ñu nekk foofee, ñi nga xam ne dañoo nekk fii, Yàlla suñu borom sàmm leen, taar leen, muy magi taalibe yi mu nekkaloon. Ñu sant sëñ Thierno mi nga xam ne mooy jëwrinam ak ay magam yëpp rek nekk fi moom it di fi yaatal liggéey bi, suñ borom taxawu ko, jàppale ko, àggale ko yéene, ndax am na pas-pas ci barab bi lool. Ñu ngi koy taxaw, ñu ñaan suñu borom taxaw ko bu baax a baax. Di sant mboolem ñi nekk ci jàkka ji yëpp rek fa tabaarkalla. Tey nag tabaski moom xam nga ne dafa gàtt, xam naa dañuy indee kàddu yu tuuti rek ngir kàddu yu dénkaane ci bis bi màgg gi nga xam ne màgg na ko, di bisub sunna boo xam ne bisub sunu maam Ibrahima te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fonkaloonu ko, jàppaloonu ko, muy bis bu màgg, bis bu am solo boo xam ne bisub yeesal la ci mbëggeel ci sa borom subhaanahu wa taala, bisub bëgg Yàlla la, bisub dellu ci Yàlla la, bisub sant Yàlla la. Ñëpp xam ko, ndax Yàlla da ko nattu woon, nattu boobee bu tiis, waaye Yàlla mi ko nattu xam na ne kii ki ma nattu day xam naa ne lii lépp dana ci jàll. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo dee jullit dañ cee war a jàng jàngat yoo xam ne bi ngir kenn ku ne am ci tawxiid sa diggante sa borom subhaanahu wa taala, am ci mbëggeel sa diggante suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax Ibrahima alayhi salaam day moom dafa bëggoon boroom lool, gëm ko lool, mus koo bokkaale lenn, mus koo bokkaale kenn. Te bi muy judd ñëpp dañ doon jaamu ay xërëm, ba ci waajur mu góor sax dafa doon jaamu ay xërëm, waaye dafa ñëw taxaw rek teg ko ci yoonu Yàlla. Ndax isqaala li abihi yaa abati lima ta'budu maa laa yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Mi ngi woo baayam ci ne ko yow sama baay, ñëwal nga jaamu sa borom subhaanahu wa taala. Naka ngay jaamoo loo xam ne du la dégg? Naka ngay jaamoo yoo xam ne du la gis? Naka ngay wéeru ci loo xam ne amul benn cër lu mu la mën, amul lenn lu mu la mën a fàggul mbaa mën la koo jañal? Muy xërëm yooyu doon jaamu. Kuy dem bay wax loolu sa waajur asamaan ñi nga xam ne bii dañoo nekk ci yoon wi ànd ak yow. Mu dellu ko wax ne ko yaa abati laa ta'budu seytaan inna seytaana kaana lirahmaani hasiya. Mu ne ko yow sama waajur, bul jaamu seytaane, ndax kat ndax jaamu seytaane, képp koo xam ne yaa ngi jaamu seytaane, yaa ngi may sa borom subhaanahu wa taala. Di ko woy ci tur rahmaan boobu nga xam ne bii lépp lu muy def ci kaw suuf, xewal yépp suñu borom moo koy xewale. Mu ne ko na nga ñëw jaamu Yàlla te bul jaamu seytaane. Mu jëntal mu ne ko yaa abati inni axaafu an yamassaka azaabun min arrahmaani fa takun li seytaane waliya. Yow sama waajur, yow sama baay, man da ragal naa ci yow mbugal bu fekkente ne day maanaam danga def seytaane kilifa di ko jaamu. Te seytaane lu jar a bàyyi xel la, nan ko wattandiku te du ko bàyyi xel baax. Bi da nga ci jàngal nag ndimbal Yàlla ak jaam bi jëm ci boroomam, njariñal jaamu Yàlla ak ndigal li. Sunu maam Ibrahima bi mu ñëw di jaamu boroomam, suñu boroom natt ko, mu tegu natt boobee mook doomam jooji. Tey ji lislaam yépp ñu ngi leen di bëgge, ñu ngi leen di bëgge, di leen damoo. Bis bi mu nekk leer ci ñoom, lu ko waral mooy ndigal lan doon jaamu seen borom subhaanahu wa taala, wattu ko seytaane jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon boo xoolee ñu baax ñi fi noonu ñëpp, ëllëg ndam rek lañ am ci kaw suuf, muy Sëriñ Tuubaa, Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak gaa yu baax yépp. Moom day buur ba Jàkkaarloon buur bu soxor la muy Namrud. Waaye day ba mu koy jël di ko dugal ca kàmb googee, kàmb sawara ko, waaye suñu borom muccal ko. Waaye tey day ñëpp ñi nga demoo Ibrahima di demoo ay doomam, waaye moom moomee day mu ngi ci mbugal lu metti te kenn du ko waxtaane fenn, te lam nekkoon lépp duñ koy rëccu ndax ma nga sawara. Kon lu baax rek am solo, dellu ci Yàlla rek am solo. Seydina Muhammad mboolem ñu taxaw di ko xeex ñëpp anañu tey ñi nga am gàcce, lislaam taxaw na. Sëriñ Tuubaa mii ñëpp ñoo xam ne ñi nga doon taxaw jàkkaarloog moom tey jii anañu tey, kenn déggu leen fenn, kenn déggu seen maam, kenn déggu seen baay. Moom day am na ndam ci lislaam, taxaw na drapeau bi lislaam ba ñëpp mën a wax baatab laa ilaha illallah, ñëpp mën a jublu borom bi subhaanahu wa taala. Te ñooñu taxaw jàkkaarloog moom dañu ñëpp tey jii anañu tey, kenn déggu leen fenn. Te ñoom dañu baroon ay matériel lan, ñu baroon lu ñu dem jëfandikoo. Waaye day barke rek am njariñ, te barke mooy jublu Yàlla, barke mooy jox sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nañu góorgóorlu ci ndigal suñu borom yu baax a baax, wattandiku tere yi baax a baax a baax, ndax ab jaam lim am mooy ndigal suñu borom, bàyyi tere yi, tere Yàlla yi loraange dong ci nekk, ndigal suñu borom yi aw yiw dong ci nekk, jàmm dong ci nekk, barke dong ci nekk. Kon fu waaye mën a nekk ci kaw suuf, na nga góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, ci rafetal sa diggante sa borom jaam yi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yaa ngi koy wuyoo, na nga góorgóorlu bu baax waxtu wu ne sa xol di yëg Yàlla bu baax, sa xol di yëg sëriñ bu baax ci lépp rek, rawatina dëkk bii nga xam ne nekk nañ ci. Ndax kat Sëriñ Tuubaa dane: akramani bi qul wallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Man day suñ borom teral na ma, nekk mu nekk kenn man teral na ma. Dafa bàkk Yàlla ba noppi ne damaa teral, teral loo xam ne bii kenn mënut a xam fa mu yem. Kon Yàlla moomu nan ko mooy suñu lépp, mooy suñu lépp, nan ko jàpp, nan ko téye. Ginnaaw loolu nag bis bi dafa màgg lool. Kenn ku ne loo man ci bis bi na nga ko man, na nga ko wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yendoo ko ba ngoon, yendoo ko ba ngoon. Buñ nekk ci ñam wi rek, buñ nekk ci bakkan rek, déedéet. Ruu dafay war a am, da ci am wàllam. Na kenn xam ne lii bu fekkoon ne antu na, kon mën na ne kenn ku di jullit na nga rey sa doom, te kenn xam ne lu tiis la. Te buñ waxuma dara, waaye doom dong bu faatoo mën nga am ñaari fan mu des ci yow, doom na lekk, doom na naan. Soxna dong bu faatoo dana des ci yow. Kon nag gàtt bi nga tiim, jël sa paaka bu ñaw, Yàlla teral la ko, nga rend ko, dara ji sànni fële, mu caddi caddi, nga jël ko, jël yàpp yu teg ko ci faram bi, lakk ko ba mu ñor, suñ borom teral la ko. Wallahi na nga xam ne gàtt bu mu la gën a gore dafa ñëw dong wuy ci say ndigal, tëral mu tëdd, nga jël paaka mu rendi. Xamal ne yow it am na ñu la suñ borom booleel ñoo xam ne ñu ngi lay saytu. Na nga fexe ba góorgóorlu ba nii gàtt bi nangoo, ba foo ko tëral mu tëral fa, yow it na nga déggale sa borom noonu. Na nga déggale sa borom moom bu baax a baax, ba lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Bis bii na nga fexe ba am ci sa ruu, na nga ci yëg Yàlla, na nga ci bëgg Yàlla, na nga ci sant Yàlla. Bisub yëg Yàlla, bisub sant Yàlla la. Waaye nga xëy boo demee nekk ci gàtt bi, noos gi ba bëccëg, tuddoo fa Yàlla. Am na ñoo xam ne sax duñ talan julli, duñ talu def leen noos rek. Du bisub noos de, bisu sant Yàlla. Noos ak sant Yàlla nu bokkunu. Noos lépp loo am da nga koy delloo ci Yàlla. Bàkk Yàlla ba jant bi so. Bu jant bi soxee, su julli timis ba noppi, loo mën ci Faatiha na nga ko jàng, loo mën ci Ayatul Kursi na nga ko jàng, loo mën ci Lixlaas na nga ko jàng, loo mën ci salaatu nabi na nga ko jàng. Ñaanal ko ñi nga xam ne dañoo nekk barsax, ndax waxtu woo suñu borom day muri kiraay yi, ñu jàkkaarloo ñun. Kenn ku ne sa njaboot, say waajur day jàkkaarloo yow, xam ni nga nekkee. Su boobaa nag nga boole leen ci, mooy nga ñaan leen yërmande Yàlla, njëggal Yàlla, ngërëmal Yàlla, ngir foofe ñu nekk leer yi fii Tabaski yi ak leeru Korite ñu mën ko mën a barkeeloo ci. Ndax kat bis boobu dañ daan sonn, ñuy taxaw bu baax a baax ci anam yëpp. Kenn ku ne gis nga ni ngay taxawoo ci sa njaboot ngir mën leen a dimbale. Ñoom nag ginnaaw jóge nañ fi te leer gi ñu mën leen cee boole, mooy ñu ñaan leen ci Yàlla, ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb xasida yi, barkeb Alxuraanul Karim. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Kenn ku ne xam na ne bis bi dafa xaw a xat, moo tax ba waxtaan du mën a yàgg. Waaye li ñu jublu wax daal mooy kenn ku ne dellu ci Yàlla, fa firru ilallah, nañu dellu ci Yàlla tey tuub bu baax a baax a baax, tey sant Yàlla bu baax a baax, tey bëggante ci suñu biir, te moytu ba li sëñ bi bëgg ci dëkk bi ñu war maan ko baax a baax a baax a baax, ba kenn ku ne koñ ba nga nekk, kër ga nga ne, sax ci fa danaa fexe ba de li sëñ bi digle maa ngi ci, li mu teree kenn du ma ci gis. Boo ci nekkee day yaa ngi jege sëñ bi, Sëñ bi dana la jege te loolu rek am solo. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla suñu borom taxawu.